لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi al athar wa saxaabatihi al ghur al mayamin. Mbokk yi, ñu ngi ndokkeel di tatagal képp koo xam ne teew na fii tey ci jotaay bi, di gërëm surtout association bi nga xam ne lii daan nañ ko def 15 at ci gannaaw, waaye Covid bi presque fa la bloqué woon, ñu arrêté ko. Lii du dara lu dul daje fii fàttaliku suñuy maam, parce que teraanga ji ñu nekk tey ci diine ji ak ci tariqa bi, ñoom ñooñu ci jur, moo tax ñu nekk ci. Comme Yàlla jiital na leen, dafay jaadu ci ñun léeg-léeg ñi jàpp jotaay jàng ay kaamil, ñi mënta jàng alquran jàng latif, jàng salaatul fatihi, yool yooyu yëpp ñu dajale ko ne leen lii addiye ju jógee ci seeni sët la, ñëw fekk si leen foofu ngeen xam ne fa ngeen tëdd. Ak mbaax rek lañ jëlee woon ci niñ ajoo woon ci kër gi, muy ci Maam Alaaji Abdoulaye ba ci Yàlla defee lu ko neex jox Cheikh Ibrahim Niass li mu ko jox, ñi toxal seen pas-pas boobu yokk ko ci liñ jox Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Diine rek la bi yonent bi indi woon ak tariqa tijaan bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Tijaan yi indi ak faydu bi Yàlla feeñal ci Baay depuis 1929 30. Buñ gërëmee nag association bi, danañ gërëm képp koo xam ne ci njaween gi nga bokk, ci sa baay wala ci sa yaay. Di leen wax nag ne jëf boo ko buggee sant, cant gi dafay niroog jëf gi. Daje bii ñi fi def tey, buñ ci buggee sant Yàlla, dañuy fexe ba nga xam ne li ko laloon ci maam yi, doom yaa ngi ci tënku. Ñoom ci diine rek lañ nekkoon ak jaayante ci Yàlla, moo tax Yàlla may leen tey lii mu leen may. Dëkk bii di dëkk bu barke, mën na tuuti ci misaaxa bi, waaye dëkk bu barke la, dëkk bu am cër la ci boromam. Bokk na ci bi faydu bi feeñee ci li mag ñi nettali ne bi bàyyi di def tournée di wër taalibe yi ci fi faydu bi nekk, bi mu egsee fii ci Kër Yoro, fii la waxee ne fii lañ ma njëkk a tuddee tooma ci kaw suuf si. Kon xususee boobu Yàlla may na ko dëkk bi. Wax na ñit ne suñuy maam biñ daan yóbbul Maam Alaaji addiyaam ay ganaar ak yu demee noonu, ñaanoon nañ Maam Alaaji ne ko dañoo bëgg Maam Alaaji may leen ndigal pour bu ñuy ñëwati ñi indil bàyyi addiya, te boobu bàyyi nekkoon na ci période bu xaw a gàtt. Kenn mënta wax ne boobu xale la, waaye mën nañ wax ne boobu àggagut ci ñi koy jox addiya. Ne nañ ñoom nete buñ daan suusal, buñ ñëwaan jox Maam Alaaji xaalis ak ginaar ak yooyu ñuy koy jox, bàyyi nete lañ ko daan jox. Loolu nag dañoo bëgg jotaay bii ak luñ ci mën a jàng ci kaamil, ak luñ ci mën a jàng ci salaatul fatih, ak luñ ci mën a jàng ci latif, pour éene ko suñ maam yooyu, ñi beesal ci suñ biir ñun ñëpp ne taalibe googu takkee woon suñuy maam ci Yàlla, nañ fexe ba luñ nekk nekk jamono, lu jamono tërëdi tërëdi, Nañ fexe ba téyendu foofu, parce que foofu la mujj nekk. Képp ku amul kilifa, képp ku nanguwul kilifteef, seytaane mujj nekk sa kilifa par force. Te loolu war nañ koo bañ pour bañ leen a gàccaal ñoom, parce que ñoom bañ jaaree ci farata Yàlla ak sunna yonent bi ba jur fi njaboot gii nii tasaaroo. Am na ñeneen ci famille bi ñoo xam ne ñu ne ñu nga booru Dagana. Xam naa ne danañ def ay effort pour ñoom itam identifier leen, pour ñoom it ñi mën a ñëw di bokk ci lii. Li am solo daal ci wax ji, ci gàttal, man du ma wax lu bari, mooy xale yi comme takkewu ngeen ci Baay ak ci Yàlla ak ci yonent bi, ngeen fexe ba loolu sax, ngeen sàmm seen diine, bañ a wax ne naa xaar ba mag door a commencé julli. Kilifa yi ngeen xam yépp ci yonent Yàlla Muhammad ak ñi ko topp ñépp ba ci Baay, bi leen Yàlla di jox lim leen di jox, boobu ay ndaw lañ. Kon bu kenn foog ne ndaw warta sàkk lu baax, ndaw warta ut lu baax, dafa dem ba war a doon mag door ko war a ut, nañ mooy tandiku loolu. Nañ fexe ba fa ñoom ñi taxawoon ci Yàlla ak ci yonent bi ñi jàpp ci. Tariqa tijaan bii tey am na 248 at daanaka ba mu wàccee ak léegi, te ba léegi foo romb ci suuf si ñu ngi fay jàng salaatul fatihi, ñu ngi fay def astaghfirullah ni ko Cheikh Ahmad Tidiane jëlee woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Faydu bi itam li fi bàyyi bàyyi woon soppeekuwut. Boo fi demee ba Nigéria, ba Tchad, ba Philippines, ba Indonésie, taalibe Baay boo fa fekk, li nga xam fii ci Medina, xam ko fii ci Kër Yoro, xam ko feneen ci pays yi muxaddami Baay nekk, loolu rek la ñooñu di xam foofa ñu nekk, te xamuñ fu Sénégal nekk. Kon loolu dafay signifier ne loolu ñu téye woon dëgg la, li fi bàyyi bàyyi woon itam dëgg la. Kenn mënta nax kenn lu jege 100 at. Faydu bi fi mu ne mu ngi ci 90 atam ak juróom benn daanaka, wala juróom, 94 ans wala 95 ans bi mu feeñee ak léegi. 95 at, kenn mënu koo nax àddina bi yépp, te àddina bi duñ xam ne kii daf ñu doon nax. Kon nag nañ góorgóorlu ci sàmm suñ histoire. Anglais yi dañuy wax benn proverbe ci anglais: "If you don't like my history, write yours." Histoire bi ma bind ci yow ak li ma nettali ci yow ak ci say maam ak ci say baay, su fekkee ni ma ko bindee neexu la, bindalal sa bopp sa histoire. C'est-à-dire loolu mooy fexeel ba garder sa histoire, xam toujours yow yaay kan, foo jógee, foo jëm, lu tax nga jëm foofu ak lu tax nga sax fi nga nekk. Ñi ngi gërëm xale yi, di leen ñaanal Yàlla. Comme reprendre nañ jotaay bi nga xam ne daan nañ ko defal suñu maam, Yàlla dimbali ñi mu continuer, Yàlla dimbali ñi itam ba li des ci famille bi nga xam ne wax nañ ñi sànq ci biir néeg bi ne ñi ngi booru Dagana. Xam naa ne xale yi nekk université mën nañ boole ci seen recherche yi seet ñooñu ba identifier leen ci booru Dagana pour que ñoom itam ñi mën a ñëw compléter famille bi, ànd ak ñoom di ñaanal seeni waajur. Xam naa ne sax ñu ngi koy def fañ nekk, waaye xaj na ñoom amuñ moyen déplacé pour ñëw ba fii seet si seen mbokk yi nekk fii, wala buñ leen buggee seet si sax xamuñ fan la ñuy jaar ba gis leen. Comme ñun nag Yàlla may nañu ay doom yoo xam ne étudiant lañ, ñii ay professeur lañ, yaakaar naa dana yomb ci ñoom ñi def recherche pour mën a identifier ñooñu ci Dagana. Wax nañ dëkk biñ nekk, suñ najaay tudd na ko sànq, mais man mokkaluma turu dëkk bi, mais xam naa bu xale yi jokkoo ak moom dana leen wax turu dëkk bi naka la ak ci département bu Dagana lañ wax ne fa la nekk. Kon loolu benn pas la wala benn piste la pour mën a identifier ñooñu indi leen. Ñi ngi gërëm dëkk bi yëpp, ñi ngi gërëm borom dëkk, ñi ngi gërëm itam représentant bi fii, di gërëm suñ mbokk yi jógee kër maama, te ñi ngi ñaan Yàlla mu may ñi kattan ba le 27 ñun itam ñu mën a def délégation déplacé fii dem fekk leen foofa, waxtaan ak ñoom, saafaante ak ñoom, xamante ak ñoom nit ñëwee ba fii, xamante ak nit ñi.
Loolu kenn ku ci am jot bugg cee dem, nga programmé ko fii ak le 27 mai, ñi mën a xam ñi bugg a dem nan la, ñi mën a ut moyens yi leen yóbbu, ñu yóbbu leen ba foofu. Maa ngi gërëm suñ mag yi ñu àndat, muy samahatul xalifa Cheikh Mouhamad Bachir mi nga xam ne mooy xalifa suñ baay Cheikh El Hadj Mouhamad Zeynab, di xalifa fii ci Kër Yoro, remplacé fi magam ama xat yi gannaaw bu mu fi jógee. Di gërëm itam rakkam Cheikh Sidil Arabi, ñi déplacé ñun ñëpp jógee Medina ñëw fekkee si jotaay bi. Yàlla defal ñu ci nag ay ngëneel, parce que jotaay bi ren tombe na ak weeri koor yi fi mu jeexee, nga xam ne daanaka Yàlla fóot na ñëpp ba deseetuñ bàkkaat. Ñi ñëw toog itam benn sët ci sët yi, di doom ci doom yi, di jarbaat ci jarbaat yi, moom itam wattu alquran fii ci biir jotaay bi. Loolu yëpp ay ngëneel la, ay ishaaraat la yoo xam ne Yàlla wane na ne lii ñuy def lu Yàlla gërëm la, lii ñuy def lu maam yi tëdd fële ñu tëdd ak feneen fu ñu mën a tëdd ci suuf si, Yàlla gërëm na lii nga xam ne defal nañ leen ko tey. Yàlla nañ ko fekkee ay déwén, Yàlla bu bii doo suñu yoon bu mujj. Yàlla Yàlla sàmm dëkk bi, Yàlla na fi Yàlla yokk ay barke, ay ngëneel. Dégg nañ li borom dëkk wax ak yi ñuy jàmbat fii. Incha Allah ànd nañ ak Cheikh Bachir mi ñu demoon seeti monsieur le maire, waxtaan ak moom pour yoon bi. Moom joxe nañ ay kaddu ci suñ kanam ne bokk na ci yoon yiñ projeté pour defar ko, yoon bi ci la bokk. Loolu nag seen kaddu la ñoom, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu may leen tawfiq bañ mën koo defar. Forage bi ñuy wax itam, yooyu yëpp mën nañ ci def ay itte. Classement yi rek mooy indi yenn problème yi, parce que da nga gis dëkk boo xam ne Kër Yoro ko ëpp barke sax, waaye administrativement bi ñuy def découpage yi, foofu lañ def chef lieu bi, ba nga xam ne am na yuñ bugg fii doo ko fi mën a am te amut fële, muy dispensaire rek yu demee noonu, parce que administration noonu la tëddee. Waaye bu ñu Yàlla dimbalee ñun ci suñ bopp, mën nañ góorgóorlu ba tabax fi loo xam ne ñun ñoo koy moomal suñ bopp. Loolu nag bu ñu àndee war nañ ko mën. Association bi nañ gën a organiser wu, initier ay carte de membre, fexe ba képp koo xam ne ci ADN bi nga bokk, association de descendants de Ndiawène, ñi fexe ba nga jënd carte membre bi nga am ko, nga xam ne bu boobaa lépp lu ñuy defandoor kenn ku nekk danga ci mën a dugal sa loxo. Bu boobaa danañ mën a tabax fii dispensaire wala poste de santé wala sax hôpital ëllëg, Yàlla rek a xam. Yal nañu Yàlla dimbale ci yooyu yëpp. Ñu ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.